Solo ba ëpp solo mooy ne rek tey ci waxtaan bi ñëpp gis nañ ne imam xëy na ca biir conférence ba la mu doon wax mais da wute na ak nit ñi nuñ ko gisee. Na mu ko doon waxee wute na ak ni ko nit ñi gisee, wute na ak xëy na nu ko tribunal gisee. Waaye ci biir waxtaan bi, waxtaan bi demee na noo xamante ni ku ci nekk ci wàll bi nga féetee, moo xam tribunal, moo xam imam, moo xam avocat yi, moo xam ñëpp, ñëpp accepté nañu, nangu nañ ne xëy na gisi ni bokkul, waaye jublu si lu ëpp solo si def appel à l'insurrection. Loolu moom wax dëgg Yàlla feeñ na tey. Leneen li si topp nag, li may wax mooy en tout cas ñi ngi ci média bi, ku nekk xam na ne bëñ ak làmmiñ ñoo ànd. Nit mun naa juum tey, wala nit mun naa yaakaar ne juumul, mais ca biir mu ñëw xam ni juum na. Loolu day faral di am ci doomu aadama. Mais ku xam imam Dramé xam ni imam ku baax la. Ku xam imam Dramé xam ni imam lépp lu muy wax da koy teg l'islam moo ko ñor, lépp lu muy wax jàmm lay jëme, lépp lu muy wax ci mbirum jàmm rek moo ko tax di jóg. Imam ku ko xam, ça fait des décennies, les avocats l'ont confirmé aujourd'hui que ne ça fait presque des décennies imam mi ngi ci lii di prêcher, mais kenn musu ko gis mu am xaar ma Yàlla ak justice, kenn musu ko gis mu wax lu ñaaw. Wax ju rafet lay wax, te foo xamante ni wax ju ñaaw am na fa, imam est prêt pour ñëw rétablir ordre bi, ñëw wax fa lu rafet. Ba tax na tey lii am ni ndogal la, ndogal nag ndogalu Yàlla la, mais Yàlla def na si jàmm ba nga xamante ni tey bu soobee Yàlla dina ñibbi këram. Ñu siy féliciter ñëpp, di ko remercier, di remercier aussi le tribunal, remercier aussi le parquet, parce que le parquet aussi a tenu compte non seulement de sa santé, mais aussi parquet tenir compte ne que ne imam bii kat vraiment musta am problème ak justice. Ba tax na lii am nii tey xëy na erreur la, moo tax dans un premier temps mu demandé ko sursis. Le tribunal a suivi le procureur si li nga xamante ni moom la wax. Donc tey imam bu soobee Yàlla dina ñibbi. May profité nag di remercier toute l'équipe de 313, mais di remercier toute la presse entière. Gis nañu boobaak léegi bi nga xamante ni téye nañu imam, yéen ñëpp ku ci nekk taxawu bi ngeen ko taxawu, yéen ñëpp seen émission yi ngeen doon def, amu ci kenn koo xamante ni deful émission ba jeex te tuddul imam Dramé, wax si moom lu baax, tuddul imam Dramé di ñaan pour que lii nga xamante ni ndogal la dal ko mu jóge fi. Man nag ñun da j'étais venu représenter la direction de 313 mi nga xamante ni Diosi mooy directeur général bi, ma topp ci moom, moo taxoon ma ñëw assister imam, mais toute l'équipe de 313 était là, ñoom ñëpp ñëwoon pour assister ko. Sur ce, ñu ngi leen di remercier bu baax, di leen gërëm, di leen sant.
Merci beaucoup.
Jaajëf bu baax a baax ci kàddu yi jël.
Imam Diankhé.
Ñëwal, ñëwal, waaw. Imam Diankhé. Yow itam ñu nuyu la. Tey nga teewoon fii ci procès wu imam Mouhamed Al Amine Dramé. Dogal ba muy 6 weer yoo xam te ne du ko tëdd, ak 100 000 yoo xam te ne faw mu daal di ko fay. Jàngat li par rapport ak daan boobu, waaye surtout lañ fi waxoon ne moom lañ koy toppee ginnaaw kàddu yooyu ñu ne da ko yëkkati woon ci ab conférence.
Waaw, alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulina Muhammad ibni Abdillah, salawatullahi wasalaamu alayhi. Ixwatal iman, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Xanaa di sant Yàlla rek ci xéwal gi nga xam ne jox nañu ko bés ni ki tey, muy opportunité ba ñu bàyyi sunu rakk, sunu àndandoor ci liggéey bi, ndax yaakaar naa ñiy wax ñëpp ku ma ko ci gën a xam amul, ndax ànd naag moom mu nekk sama kër lu mat 8 at. Kon nag 8 at yooyu du caaxaan. Ci sama saak bu ma daan defi conférence moo ko daan gàddu, ñu di ko jàppale, di ko dimbale lu ëpp 30 at, ëpp na 2 décennies, lu ëpp 30 at ñu ngi ànd, mu dee def ay conférence, di yee xeet wi, di yee nation bi, engagé trop ci lépp lu jëm ci développement wu réew mi ak lépp luy aar réew mi ak lépp lu koy sàmm. Waaye nag ku ne xam na ne wax dafa jafe, ku ne xam na ne wax yombul, waaye nag ku def 30 at ci wax ba boo juumee benn juum bi, war nañ la mën a jéggal. Xam naa loolu la parquet bi xam ba jéggal ko. Kon nag loolu ñu di ci bàyyi xel bu baax, ndax réew dafa sensible, doomu aadama dundam dafa cher. Kon nag ñu ngi leen di gërëm yéen waa presse bi, di gërëm ñoom maître Ndour, Ak ñim àndal ñëpp, ak parquet bi, ak procureur de la République, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm. Di leen gërëm yéen journalistes yi, di gërëm mbooloo yi nga xam ne ñëw nañ fi tey, di xarit, di soppe, pour bokk ak moom bés bi, bokk ak moom tiis wi. Dañuy wax ne bala ngaa xam sa bopp nga am jafe-jafe, waaye bala ngaa xam sa bopp itam nga am mbégte. Dana am ñoo xam ne tey danañ bég lool, danañ sant Yàlla lool. Kon nag ñu ngi gërëm, ñu ngi sant bi nga xamee ne bàyyi nañ ko, dal di bàyyi xel ci wér-gu-yaramam, waaye bàyyi xel itam ci njabootam, waaye bàyyi xel itam xam ne bàyyi ko du wàññi dara la justice, te ñun danañu jëriñ. Kon nag dellu gi muy dellu ci këram, ñun dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax, di gërëm journaliste yëpp, di ñaan Yàlla jàmm am ci réew mi, di ñaan Yàlla dal am ci réew mi, di ñaan Yàlla suñu ñaari leader yi nekk ay doomu ndey, yal na leen Yàlla gën a sàmm ba seytaane bu mu dox seen diggante. Ndax réew mi li ñu soxla tey mooy bâtir ko, mooy tabax réew mi lañ soxla, parce que tabax réew mi lañ diggoon nit ñi. Tabax réew moom nag ñëpp ci war a bokk, borom xam-xam yi, imam yi, journaliste yi, presse, parquet bi, ñëpp ñoo war a taxaw pour mën a tabax Sénégal goo xam ne day naat, day yokku, day am jàmm, day am dal. Ndax jàmm fu mu amul, développement du am. Dalit fu mu amul, développement du am. Ndax réew yi nga xam ne ñu ngi ci guerre yëpp, léegi kenn du fa def investissement parce que da dul nekk lu wóor. Kon nag li parquet def, ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax, di ci gërëm Yàlla bu baax a baax, di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërë ngeen jëf, macha Allah.
Di ko jaajëfal bu baax a baax ci kàddu yi mu daal di wax, muy kàddu yu am solo. Jëm ñu jël beneen réaction rek kenn ci li nga xam.
Par rapport ak li nga xam te ne moom moo di dogal bi nga xam te ne moom la juge bi daal di jël, 6 mois sursis ak 500 000.
Ay dara baax.
Waaw, salaamaaleykum. D'abord maa ngi leen di nuyu yéen waa presse bi. Yaakaar naa ne ku leen ku gis seen taxawaay xam ne ki ñu jàpp ci yéen la bokk. Imam Dramé nag, ñun ñëpp xam nañ ko ci non violence am, ñëpp xam nañ ko ci woote jàmmam. Képp kuy wax ci presse nag, xëy na lu mel nii du ñàkk gis mu dal la, parce que ñun ñi ñëpp dañuy wax ci presse, te wax dëgg Yàlla nekkul loo xam ne lu ñu jomb. Mais à chaque fois li may wax rek, doomu aadama seede yi nga xam ne moom lañ fa dégg ci moom, yaakaar naa ne bokk na ci li nga xam ne tey moom moo tax ñu def ko 6 mois avec sursis ak amende ko 500 000. Mais lépp dañ ciy sant Yàlla rek, parce que imam lii expérience la bu bees rek, et puis grade la aussi tam bu bees si moom, parce que moom daan na toog carrément di wax ne ñi nga xam ne dañ leen a jàpp ci projet bi dañu bokk ci ñi nga xam ne dañoo bind histoire bu Sénégal. Et Yàlla dogal na tey moom mu bokk ci. Nekkul nag loo xam ne lu mu cherché la aussi tamit, voilà, lu mu nekkul lu mu cherché la, destin am la, mu ngi ci woon mucc. Mais liñ ci doon ñaan rek mooy ñu libéré ko, parce que ñu xam nañ ne wér-gu-yaramam neexul noonu. De toute façon ñëpp taxawu nañ ko, ñëpp ñaanal nañ ko. En tout cas ñi ngi sant ñi nga xam ne ñoom ñoo ci doon dox ñoom ñëpp, moo xam avocat yi la, ñoom maître Abdinar, ñoom maître Tall et tout. Vraiment daal kontaan nañ trop, parce que lii lañ doon ñaan, ñëw taxawu ko, bu ñuy ñibbi incha Allah ñun ñëpp ñu ànd dem ñibbi fële nga xam ne moom mooy.
Par rapport ak kàddu yooyu mu yëkkati woon, gaa moom wax expliqué ne ci beneen contexte la ko waxee woon, maanaam jubluwu ci woon appel à l'insurrection. Mais mu mel ne dafa am ñu jël kàddu yooyu pervertir ko, maanaam am beneen qualificatif boo xam te ne moom lañ ko jox. Am sax loo xam te ne boo seetee vidéo original bi, am na lu ñu dog ci diggante bi, mel ne dañoo daal di taxale ñaari parti.
Waaw, li ci gën a métti mooy dégg nañ fi ñoo xam ne ils ont dit pire, parce que le cas de nu mu tuddati, Doudou Wade, ñëpp dégg nañ ko fi. Moom wax na ba wax carrément ne ñi fi nekk ni dañ leen war a coup d'état pour dégager leen. Je pense que loolu c'est plus grave. Pourtant dañ ko entendre le même jour la ñibbi këram. Kon tey bu fekkoon ne ñoom ñooñu loolu ñu waxoon téye nañ leen ci sax, au moins ñu yóbbu leen jugement comme ni ñu def imam sax, tey ci benn côté dinañ ko xaw a nangu. Mais nit mënul wax lu gën a garaaw li nga wax ba pare ñu woo la ci justice bi la àtteeg yu demee noonu. Te ba pare li nga wax, vidéo bi ñi ko dagg di ko partagé, am na si ñoo xam ne, je donne le cas de Armine, kooku ñu ngi koy recherché, te moom il est recherché. Wax fi ba taay lu gën a garaaw li imam wax nii. Tey ñooñu la ñuy déglu pour di jël ay nit di leen jàpp. Mais li may wax, gis nga doomu aadama boo nekkee, man bi ñuy wax waxu imam dañ koy jàpp ak duñ ko jàpp, laa leen imam de toute façon nekkul nit koo xam ne nit ñi xamee nañ ko violence. Wax dëgg Yàlla, yéen ñi liggéey ak moom, man 313 def nañ ko émission ba taay man ak moom, xam nga Sunugal 24 la même chose, ak feneen ak feneen. Fi muy wax bëri na, te depuis plus de 20 ans mi ngi wax ci média yi. Kon donc du benn wax bu ndaw bi moom moo koy dugal. Imam xam na lu muy wax, xam na ci contexte bi mu koy waxee. Je pense que nag waruñu woon mën a agsi fii, parce que même bu fekkee wax na loo xam ne am andi na jiixi jaaxa ci ñi nga xam ne ñoom ñoo gérer justice, Man, je pense que depuis ba ñu yemee ci enquête préliminaire yi, foofu la coow li waroon a yem, parce que boobu la leen expliqué moom lan moo nekkoon intention woon ci ay waxam. Voilà, imam musul bëgg ay taal ak ay nangam nangam, loo xam ne lépp luy woote violence musu ko woote. Ñun ñoo dëkk Kër Massar te musu ñoo woote loolu. Kon donc bu ko waxee, je pense que li gënoon a am solo mooy ñu interpréter que neneen lu dul ay appel à la violence ak yooyu. Imam loolu du taxawaayam quoi, te tiitaram ak jëmmam rek vraiment war na tax moom bu waxee na moom amu ci woon intention boobu. Je pense que mënoon nañ bañ a agsi ci àtteeg du demee noonu. Mais quoi qu'il en soit, ñu ngi dañuy sant Yàlla rek. Destin am la, comme ni ma ko waxee, mënu ci woon ñàkk. L'essentiel est que tey dina ñibbi këram, toog ak waa këram, ndogonoo, eggale kooram ci jàmm quoi. Loolu moom moo ci am solo. En tout cas presse bi, yéen ñu ngi leen di sant bu baax, gis nañ ni ngeen ko taxawee. Loolu mooy ànd quoi. Ku ci nekk ci ñun jomm la, voilà. Mais saa bu amee rek na ñëpp taxaw def ko jàppale la ba nga génn ci xat-xat yi quoi. Ñu ngi leen di sant bu baax.
Ñu koy jaajëfal bu baax a baax ci kàddu. Wala daa mel ni am nga ci nouvelle.